Yi ko ŋànk ruut ko ci suuf ji ngir bañ mu jëm kanam, ñoo xam ne seen intérêt képp moo leen fi nekkal, ba tax nañu tabb seen benn candidat boo xamante ne nii dañ cee bëgg a jaar forcé wéy ngir di noot Sénégalais yi, ngir confisquer votu Sénégalais yi, maanaam ngir nangu bëgg-bëggu Sénégalais yi nga xam ne dañoo bëgg a tànn kenn koo xam ne jàpp nañ ne bu ñëwee moom mooy delloowaat Sénégal, maanaam li wax jot sa réew, mooy tax nit ñi jotaat seen réew, mooy tax nit ñi mën a jot ci li ñëpp bokk. Loolu nag, bu ñu koy def ba tax ñi tabb suñu candidat bi, dañu koy wéer ci li nga xamante ne nii mooy constitution wu Sénégal, mi ndeyi sart réew mi nga xam ne moo tënk lépp. Ndax constitution boobu, ci poñam bi ñuy wax 4 ak 29, maanaam article 4 ak article 29 ak L120 bu constitution bi ak L121 bu code électoral bi, moom moo wax naka la ñuy tabbee candidat. Te ñun ñu tànn ci bi nga xam ne coalition bu ëmb, mbootaay gu ëmb ay kuréelu politique, ñoom ñoo koy tabb ngir mën a nekk président de la République. Ah, waaye yamu ñu ci loolu, parce que dañu jàpp ne président bi dafa war a nekk ku légitime, maanaam dafa war a nekk koo xam ne nit ñi jox nañ ko bopp ba pare nangul ko. Moo tax ñu jàpp ne loolu di cérémonie d'investiture bi, dañ ko war a def ci maanaam yamale, waaye dañ ko war a def ci anam yoo xamante ne ni kooku dinañ xam ne kuy respecter état de droit la, waaye ki respecter suñu ay institution la, waaye tamit dina gis am gis-gis bu soree sori ngir suñu ëllëgu réew. Mbokk yi, président Ousmane Sonko, ñëpp xam nañ ne parti bi mu bokk di Pastef, ñi naan ex Pastef, dañu ko investiroon balaa dara di xew. Te ba ñu koy investir, maanaam ba ñu koy tànn mu doon suñu candidat, moom képp moo nekkoon candidat, keneen yëkkatiwul loxoom. Waaye yamuñu ci loolu, ndax ngir bëgg mu nekk candidat boo xamante ne ni lépp dafay jaar yoon, te mu nekk candidat boo xamante ne ni am na légitimité, dañu wax kuréel gi nga xam ne moom mooy ARP, di Haute Autorité de régulation du parti, ku ñuy wax monsieur Ngouda Mboup di constitutionnaliste jiite ko, ñu defal ñu benn investiture boo xamante ne nii day suivre les textes du parti. Ah, bi ñu ko defee, consulter mboolem responsable du parti yi, la ñu ca doon xaar dañ cee gis lu ko ëpp, ndax lu ëpp 1606 responsable parti bi ñëpp dañu ne d'accord nañu ngir président Ousmane Sonko doon mbër ci élection yii di ñëw di 2024. Résultat yooyu nag nga xam ne am nañ ko, mu koy woon lool lool suñu njort, moo doon wane ne kii di président Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla, lu koy teree nekk candidat, Yàlla sàkk ko ci mim réew. Bañ ginnaaw ba ñu ko defee candidat, waaye sénégalais yi defal ko seen bopp candidat, dama bëggoon rek wax 29 kuréeli politique yi nga xam ne ñoom ñoo décidé balaa dara xew, ndax biir nañu ne ay fukki fukki kuréelu politique dinañ ñëw balaa yàgg dara. Ñoom ñoo xaatim lii, wax ne tànn nañu kii di président Ousmane Sonko mu doon seen mbër ci jongante yi ñu dëjmal mi le 25 février 2024. Ñu mën cee jiital kuréel gu ñuy wax Mouvement pour une citoyenneté engagée, Àndu Nawle, bi nga xam ne comme dañ fi am ay titres yu bees, kii di Mamadou Lamine Dianté di ex candidat moom moo ko jiite. Am na kuréel gu ñuy wax Ànd Sàmm Sama Réew, Ànd Sama Réew, muy Ansar, ku ñuy wax Momar Ndiaye moo ko jiite. Am na Mouvement pour la Renaissance républicaine di M2R, kii ñuy wax Ousseynou Faye moom moo ko jiite. Am na Manko ci Dëgg, nga xam ne El Hadji Cissé moo ko jiite. Am na APJS, ñu koy wax Alliance patriotique pour la justice et la solidarité, nga xam ne Ousmane Diouf moo ko jiite. Am na Force citoyenne bi nga xam ne la Lionne Maïmouna Bousso moo ko jiite. Sénégal en tête, Sénégal ca kanam, Mouhamadou Moustapha Mamba Guirassy. Yoonu Askan Wi, doyen Madiaye Mbodj. Mouvement de la réforme pour le développement social di MRDS, nga xam ne Mohamed Sall moo fi taxawoon léegi nii di wax, bokk ci ñi ko jiite, ànd ceeg Bara Diouf. Coalition Le Peuple, l'homme du peuple, nga xam ne moom mooy Dame Mbodj jiite ko. Moom dafa muus nag, mu tànn coalition Le Peuple, maanaam moom dafa jël askan wi yëpp ne moom moo daf ko def coalition, mooy coalition am. Waaw, dafa mbong lool, macha Allah. Ah, Sénégal na fa di maître Mamay Diokou. Am na tamit Cadre de réflexion pour un développement intégral, nga xam ne professeur Amidou Dat moo ko jiite. Am na Front national bu wuuteeg Front national bi ñu xam, nga xam ne Ali Gueye moo ko jiite. Am na RPS di maître Abdinar Ndiaye. Am na UFD, Union pour le fédéralisme et la démocratie, bu professeur docteur Mohamed Tete Diédhiou. Am na Wareef Wi, nga xam ne Seydou Guissé Sall moo ko jiite. Am na bii nga xamante ne nii mooy PAS, nga xam ne PAS, nga xam ne Serigne Gueye moo ko jiite. Parti conservateur du Sénégal bu Aliou Cissé ñoom. Grand Mouvement citoyen, nga xam ne Ndiaga Ndiaye la. Moom tey sax mu ngi amal foofu benn événement bu am solo, bëggoon ñu teew ci, waaye ni mu fa demee la. Am na Farlu, nga xam ne Baaraloo. Jot sa réew di un allié de première heure bu Serigne Bassirou Mbacké. Union des forces patriotiques bu doyen maître Massokhna Kane. Waaye ci biir dafa am aussi, comme ex Pastef, dafa am ay ex candidat, te mën nañ ci lim kii di Birame Souleye Diop, bokk ci candidat yi nga xam ne dañoo renoncé ngir jàppale candidature président Ousmane Sonko. Am na gi Guy, comme Guy lañ koy wooyee, Guy Marius Sagna di ex candidat. Am na Abass Fall di ex candidat. Beneen ex candidat bi moom jarul lim. Waa El Malick Ndiaye lañ koy wax. Mais ci ñi nga xam ne signataire, daf ci am koo xam ne munu ci woon ñàkk bokk, muy le mandataire de l'année wala du siècle, ñu koy wax tonton Ayib. Ñii mooy ñi nga xamante ne nii officiellement dañoo.